Salaamaaleykum la famille, 5 mars l'an 2026, ñu résumé géopolitique mondiale, Iran, Israël, États-Unis. Xam ngeen ne démb 4 mars ak tey 5 mars, Iran commencé na bombarder li nga xamante ne mooy dépôt pétrolier yi États-Unis am ca Bahreïn, ca Irak, ca Arabie Saoudite. Bombardé encore seen ñaari navires yi nga xamante ne ay bateau pétrolier côté détroit d'Ormuz. Benn navire américain bi amoon pétrole, Iran de ko taal. Lii mooy li nga xamante ne am na jamono ji may wax ak yéen. Iran dafa gum na ko envers les Américains. Américains yi nag dañoo kuuleloo li nga xamante ne avec un sous-marin torpille li nga xamante ne aussi mooy benn navire de guerre Iran. Iran ñàkk ci plus de 90 voire 100 soldats iraniens li nga xamante ne amoon na démb ci 4 mars bi. Jamono jooju nag daa am benn réunion bu amoon ca Pentagone ca États-Unis, ay officiers, ay colonels, ay généraux di waxtaan pour nan la ñuy def faire face Israël, États-Unis pour avec Iran ak seen alliance yi. Ci biir am des éléments de marines américains yoo xamante ne nee nañ carrément du ñu xeex ak Iran, mais finalement benn officier dañ koo damm, génnee ko ci salle bi, évacuer ko urgent. Vidéo yaa ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Donald Trump bu waxoon guerre bi 4 jours, 5 jours, nee na léegi guerre bi mën naa dem ba 100 jours. Lii la Trump wax. Jamono jooju nag États-Unis ñu ngi jéem a dugal les Kurdistan ci guerre bi pour ñu armer leen. Kurdistan yi nekk ci Irak dugg ci guerre bi par la voie terrestre, envoyé Iran. Kurdistan yi nag pour l'instant ñoom dañoo jënd glace. Ñoom nee nañ ne carrément ñoom parewuñ pour l'instant, duggagum ci guerre bi, foog États-Unis dolli ay accords yu bëri ak ay garantie ñu doog a pare dugg ci guerre bi. États-Unis télé loolu, Israël bombardé Azerbaïdjan. Yéen ñëpp xam ngeen Azerbaïdjan, réew moomu moom moo frontalier ak Iran. Israël bombardé ko, tuumal ko Iran pour Azerbaïdjan dugg ci guerre bi, bombardé li nga xamante ne mooy Iran. Président Azerbaïdjan bi génn na commencé wax. Xam ngeen ne Iran ak Azerbaïdjan dañoo frontalier te président boobu moo gën a dof. Waa Iran nag xamal nañ Azerbaïdjan carrément du ñun ñoo la bombardé, Israël moo la bombardé pour fexe dugal la ci guerre bi, parce que fu mu ne Américains yi li ñu gën a soxla mooy kan moo leen mën a jàppale ci guerre bi. Lii moo nekk à la une lii daw. France joxe na avalam, dina jàppale li nga xamante ne mooy États-Unis. Italie joxe na avalam, Anglais yi joxe nañ avalam, mais aval yi c'est limité. Ci biir ñoom nee nañ dinañ joxe seen aéroport yi, seen aviation bi. Waaye nag Iran nee na képp ku jox États-Unis sa aviation, sa aéroport, sa base militaire pour États-Unis war a mën a utiliser ces bases pour bombarder Iran, Iran pare na pour wàccee base militaire français yi. Kon français yi préparé bientôt 14e vague bi, 15e vague bi. Fépp fu France am base militaire ci Moyen-Orient wala ci dans les pays Europe, Iran da koy wàccee, muy France, muy Anglais, muy Italie. Comme que ñoom nee na dañuy jàppale Américains yi, joxe seen base militaire yi. Li nga xamante ne mooy Iran nee na pare na pour écraser ces bases militaires européens, réew Europe yi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi taxaw di calculer, amatuñ choix. Waxoon naa leen États-Unis mooy bàyyu pays européens yi, Trump mooy seen papa. Dañoo nekkoon di résister, mais ala kulli aali bu États-Unis naree daanu, réew européen yëpp ay ñëw, parce que guerre bi guerre existentielle la. Dañuy xeex ngir ñoom ñu exister, mais Iran aussi day xeex pour exister. Beneen xibaar bu commencé circuler ci réseaux sociaux yi, ñu bëree bëri di ko waxtaanee, ñu ne Russie par le biais de ministère des Affaires étrangères Sergei Lavrov nee na Iran laaju ko pour ñu jàppale leen ay ndimbal. Loolu nag ñu bëree bëri ñu ngi koy relayer di attaquer les Russes. En matière de guerre, y a qu'on appelle stratégie. Russie mu ngi jàppale Iran, mais du ko wax ci kaw parce que am na lu ñuy éviter. Soyez un peu intelligent. Guerre bi guerre données la, guerre communication la, guerre d'information la. Dafa bëri ay paramètres yu nekk ci guerre bi. Guerre drone la, guerre satellitaire la. Même Russie bu doon jàppale li nga xamante ne mooy Iran, du taxaw publiquement ne mu ngi jàppale Iran, parce que àgguñ ci niveau boobu. Gis ngeen Chine lu muy jàppale ci Iran loolu yëpp, mais ba léegi waxul benn, amul benn déclaration bu mu wax, mais ñu ngi leen di jàppale ci wàllu données, ci wàllu information, ci wàllu communication. Kon ñii di wax ne Russie ak Chine dañoo bàyyi li nga xamante ne Iran, je pense que vous n'avez pas compris. Allez regarder 4 ans voire 5 ans ci ginnaaw, accord de défense yi Russie ak Iran signé. Allez ngeen regarder loolu, ngeen xool accord de défense yi nga xamante ne Russie ak Iran signé nañ ko moins de 6 mois. Dem leen ngeen xool accord de défense ak militaire li nga xamante ne aussi Chine signé na ko ak lii di Iran. Da ngeen di comprendre du lu ne la ñuy communiquer, parce que en matière de défense, y a qu'on appelle des dossiers confidentiels, des dossiers secrets. Du lu ne lu ne la ñuy wax. Jamono ji nag Iran sax soxlawul ku ko jàppale ci lu bëree bëri, parce que Iran li mu commencé yàq ci biir dans les pays arabes, ci biir Israël, ci biir li nga xamante ne mooy capitale bi, ak communication bi nga xamante ne da koo yàq, daaneel plus de cinq avions américains, fëgg li nga xamante ne ñaari drone Hermès yi nga xamante ne aussi Israël moo ko moom. Iran écrasé encore cinquième flotte américain yi. Jamono ji may wax ak yéen sax, amoon na benn tweet bi gars yi dugaloon boo xamante ne dañoo bëggoon soxla ñu leen di jàppale ay liggéey. Finalement gars yi effacé tweet bi, muy cellule départementale bi nga xamante ne aussi mooy États-Unis, parce que xam ngeen ne que li gars yi joxe chiffre Que ñoom bu ñu demee ba États-Unis commencé ñu jàppale leen ci ay nit pour ñu war a xool seen soldats yi wala seen matériel yi fan la nekk. Kon jàppale leen ne l'heure est grave ci États-Unis. Mooy li Iran wax laa gëm. États-Unis ñàkk na plus de 500 soldats ak lu teg. Américains yi jamono ji dañoo jaaxle parce que xam nañ ne carrément mënuñoo wax seen population bi dëgg. Li États-Unis ñàkk ci soldat, da ngeen di comprendre que ne chiffres yi ñu avancé ak li am dépassé na loolu. Guerre bi nag mu ngi commencé jaaxal ñu bëri parce que Iran pare na pour bombarder ay sites nucléaires Israël. Loolu Iran aussi décidé na ko ak yeneen base militaire ay réewu Europe yi nga xamante ne pare nañ pour dugg ci guerre bi. Ki nga xamante ne nag mooy le nouveau guide suprême, mu ngi tudd Ayatollah Mujtaba, mooy doomu Khamenei bi, moom la gars yi fal. Kooku nag mooy le nouveau Ayatollah, mooy doomu Ali Khamenei bi. Nee na moom guerre bi guerre existentielle la, amul négociation, dem ba jeex. Bépp réew arab bu pare pour jàppale gars yi, dinañ la bombarder.
Guerre baa ngay way diggante Iran ak Israël. Tey la 6 fan ba guerre bi tàmbaleeg léegi, di 5 fan ci weeru mars 2026. Daanaka kenn ku ci ne la nga nekkoon ca nga woy di nekk. Bu fekkee Israël la, ma ngay woy di bombarder réewum Iran ci ay barab yu stratégique yi. Bu fekkee Iran la it, ma ngay jéem a fayu. Dana ñëw ci yàkkali yan barab la Iran wax di moom la bombardé diggante démb ak tey. Bu fekkee Amérique la it, moom it ma ngay diaboliser réewum Iran, di wax ne Iran dafa bëggoon a songu Amérique, dafa bëggoon a am arme nucléaire. Iran it ma ngay défendre boppam ci kàddu yooyu nga xam ne moom la Amérique di yëkkati di siiwal ci àddina bi ngir yàq deram. Ñi nga xam ne ñooy nekk ci duwal xalij yi, maanaam réewu Golfe bi, daal di koy kenn ku ci ne Iran ma ngay wëlbatiku wala boog ma ngay woy di bombarder barab ya nga xam ni Amérique fa la am ay intérêt, dakkul benn yoon. Waaye rawatina fu ñu naan Qatar ak Imarat ak Bahrain, foofu moom daanaka la fa Iran di bombarder ko ci yeneen dëkk yi. Jàll na sax ba réew Irak, donte nga xam ni guerre bi mel na ni ma ngay jëlaat beneen tourne, ndax am na ñeneen ñu ci bokk ñoo xam ne ñi ngi leen di ruumandaat ba xam bokk nañ ci ndeet. Diggante démb ak tey am na ci xibaar yu ñu weddee, am na xibaar yoo xamante ni dëggalees na ko. Danañ ci ñëwaat ci yàkkale, incha Allah. Sëriñ Muntaqa Mbàkke mu baax mi, yàlla na fi yàgg lool te wér, xalif général di murit, mooy sàkku ci jullit ñëpp suba ak jàmm ci àjjuma ji, 6 fan ci weeru mars, ñu dajee ci jàkka yi ñaanal waa Iran, sa borom Yàlla sàmm leen te dëgëral leen te may leen ndam ci kaw noon yu bon yi. Suba ak jàmm daal woote nañ ci jumaay Tuubaa ji, ñu xëyee jàng Alquran ba jullit jumaa jot. Waaye it képp ku ko man ci Sénégal wala ci foo nekk rek ci àddina bi te di jullit, ñu ñaanal daal fépp fu jullit nekk te ñu koy néewal doole. Moom Sëñ Muntaxa Mbàkke loolu la sàkku ci jullit ñi, fu waay nekk ci ab jullit ñu koy néewal doole, rawatina Palestine ak Iran. Yàlla sax borom ñu ñaanal leen mu dëgëral leen te taxawu leen te sàmm leen, te it toroxal toroxal képp koo xamee ni ab noon nga buy sonal ab jullit ci àddina ak fu mu mën a nekk. Diggante Amérique ak Israël, kan mooy kiy diriger détroit bu Hormuz, Madiqu Hormuz? Démb Donald Trump ma nga doon woy di fëgg dënnam di wax ni Iran dootul diriger te détroit bu Hormuz. Kenn ku ci ne xam na ni barab boobu Iran la gën a jege. Te it ñi nga xam ne ñoom ñooy les gardiens révolution amoon nañ ci ak njàppandi bu baax a baax ba képp koo xam ne neexul leen woon du fa jaar. Ba guerre bi tàmbaleeg léegi nag, xam ngeen ni laata guerre bi sax dañ doon wax ne moom jafal ab guerre diggante Iran ak beneen réew mu manti doon mën naa jur ak lompañ ci àddina bi, ndax barab boobu nga xam ne 20% ci pétrole mbaa gazu àddina bi fa lay jaar. Bis bu ñu songee Iran, Iran mën naa lompoñal barab boobu, te bu boobaa koomal àddina bi mën naa am jafe-jafe. Waaye Amérique moom ci xalaatam jàppoon na ni day ñëw rek mbankaañ Iran daal di diriger foofu, fekk déedéet, ay xalaatam nax na ko. Ndax démb Donald Trump mi ngi wax ni mbooleem loo xamante ni tey ay armement de guerre la, maanaam ustulul bahri yi bu Amérique bu Iran amoon, Amérique bombardé na ko, yàq ko ba mu jeex. Ba fi mu ne Amérique moom mooy diriger Madiqu Hormuz, détroit Hormuz boobu. Fekk ay feni neen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Donald Trump moom daa mel ni buy wax di wax lu dul dëgg, loolu da koy jural plaisir. Tey jii rek, tey jii nga xam ne ñi ngi ci àllarba wala boog alxamis, ngeen baal ma, 5 fan ci weeru mars, am na benn bateau boo xam ne pétrole la defoon, jaar foofu noonu di détroit ba Hormuz. Les gardes des révolutions bombardé nañ ko ba ma ngay tàkk.
Booba Donald Trump ma nga doon wax ni di continuer di fëgg dëndam ne yàq na armement yu les gardes des révolutions ba mënuñoo diriger ci détroit bu Hormuz. Kon dal jàpp leen ni ba jamono ji ñuy wax, les gardes des révolutions ñoom ñoo yor, ñoo gérer, ñoo diriger barab boobu di détroit bu Hormuz. Donald Trump waxam yépp ay njaxase neen la, daanaka day ngeen day paccal forox, ngeen baal ma ci kàddu gi rek. Gis nga Donald Trump, du ma wax Amérique, dama naan Donald Trump, ku yaakaar ni dafa dugg ci guerre bi ak sagoom rek, yow xamoo li xew. Man li ma gëm laa wax ak li ma seetlu. Man dama gëm ni Donald Trump, israéliens yi dañ koo jàpp ci geño. Xam nga israéliens yi dañoo am point fort, mooy dañ lay espionner, yor say dossier, maanaam milaf axlaaq yi la ñu yor ci yow. Xaw ma nu ñu ko waxee ci français, maanaam dossier yoo xamante ni tey sa crédibilité la mën a xoos. Xam nga yéen a ngi doon dégg maanaam problème mu jaziratu Epstein ak milliardaire américain boobu, maanaam île boobu nga xam ne benn milliardaire américain moo ko moomoon, jënd ko, def fa ay kii affaire yooyu, daan fa dugal ay xale yu jigéen yu ñuy sàcc, ñu leen di siif di façon bu bon daal, des fois ñu leen di rey, di jaay seen cër yi, affaire yooyu. Te doon wax ni lépp dañ koo filmer ci biir île boobu. Maanaam dossier boobu, un mois après, avant guerre bi ni yéen a ngi ko doon dégg, mais dafa jékki-jékki rek fay kamaj. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li ma wax? Dafa jékki-jékki fay kamaj. Te dossier boobu dañ ci doon tudd Donald Trump, yegg si woon na ba Sénégal sax, am na ci kilifa yi ñu doon tudd Donald Trump, lañ ci doon tudd ci façon bu ñaaw, ne maanaam moom moo mi ngi woon au cœur des affaires. Te gis nga israéliens yi, man de dama gëm ni dafa am fu ñu jàpp Donald Trump ci côté boobu. Sànq xam nga, xam la moo tax ma sama xel dem ci ak lu tax may commencé wax nii. Sànq dama dégg Donald Trump waxee noo xam ne dama naan: est-ce que kii mi ngi ak sagoom? Est-ce que Donald Trump wér na? Est-ce que wér na quoi? Parce que xam nga ñi ngi tànn al mursidul ala al jadid li Iran, maanaam ki war a remplacer Ali Khamenei. Léegi Donald Trump daan ne maa ngi dégg ñu naan doomu Ali Khamenei, mais kooku arrangé wu ma, parce que suñu ko tànnee fii ak 5 ans, Amérique dafay duggaat ak guerre ci ak Iran. Daal ne man sax, déglul de, daal ne man dama bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tànn kii remplacer Ali Khamenei. Yaa ngi diggi wax yu dof yi nga xamee ni maanaam est-ce que kii nit la quoi? Yamu ci, daal ne dama bëgg Benyamin Netanyahu am jàmm, dama bëgg Benyamin Netanyahu xelam dal ba mu mën a concentré wu ci guerre bi. Léegi liñ koy tuumaal sax ci ay dossier fële ca Israël, dama bëgg président Israël bi daal di koy jéggal ba non. Xam nga Benyamin Netanyahu dafa am ay dossiers yu tàng jër fële Israël yoo xam ne ñu ngi ko koy topp daanaka ci pendant guerre Israël ak Hamas bi ba suñu jon Yàlla tey ji. Bi mu jeexee sax ñu ngi ko commencé woon di ko topp ak yooyu doon. Mais da ngay gis façon parler bi nga xam ne moom la Donald Trump di wax ak ni mu duggee ci guerre bi ak lay yu woyof yi mu joxe, da ngay xam ne israéliens ñoo ko ci dugal, parce que Israël depuis 40 ans mi ngi bëgg lii, Amérique ànd ak moom ci guerre contre Iran. Te guerre bi dafa commencé jël forme. Dinaa ñëwaat ci vidéo. Maanaam Donald Trump ci jëmmi boppam moo woyu, moo bandi, moo kàccoor. Te des fois da nga naan est-ce que wér na tamit. Ma dama bëgg a eggale rek sama première vidéo bi ma defoon pour wax leen ni Donald Trump, xeex bi nga xam ni moom la dugg, duggeewu ko ak sagoom, parce que dañ koo jàpp ci géñoo di bëri. Est-ce que xam nga ni Donald Trump xam na ni mu duggee ci guerre bi, mais xamul nan la ci war a génnee? Te gis nga guerre pour l'instant nii dafa commencé jël beneen tourne boo xamee ni bu garaaw lay doon, parce que li xew diggante Iran, Israël, Amérique, maanaam Iran and Israël ànd ak Amérique songu Iran, daanaka boo xoolee li ñuy def boobu ak léegi nekkagul guerre en vrai sens du mot, maanaam daal guerre bu dëgër këcc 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 bu wow koŋ nekkagu ko. Xam nga li xewoon diggante Israël tey ak Hamas, loolu kenn du werante ni guerre la. Tey li xew diggante Ukraine ak Russie, kenn du werante ni guerre la. Tey par exemple diggante Afghanistan ak Amérique, yooyu guerre yu dëgër këcc yooyu xewagul diggante Iran Israël, xewagul diggante Israël Iran ak Amérique. Daanaka boo xoolee lii ay cokkaasante la diggante ci ay maanaam silaaxul jawi rek, maanaam sànni ay missile. Mais dana am fu muy dem foo xam ni guerre bi dafay jëlaat beneen forme bu dëgër, gars yi commencé jëfandikoo arme des lourds. Waaw, loolu Israël li mu utiliser ci ay arme ci Hamas, ci maanaam bande de Gaza, suñu degoon lépp ci taabal ji nga taf sa giñam.
Loolu da nga taf sa gijëm, maanaam loo xamante ni tey buñ ne woon dañuy defaraat bande de Gaza, maanaam guerre waay yëpp ñu dindi ko, defaraat ko comme ni mu meloon, mën naa diire lu ëpp 20 ans. Xam nga loolu mooy guerre. Léegi nag gis nga lii di Iran ak Israël ak Amérique def ni cokkaasante la, mais dana am fu muy egg foo xamee ni guerre dëgg lay doon, te bu boobaa mën naa jur guerre bu gën a garaaw. Xam nga guerre mondiale genre yi rek la woon, ñaar ñetti réew ñoo doon guerre, mais mu dem ba jël benn forme boo xamante ni kenn mënatu ko éviter. Te lépp nag dara tegu ci lu dul bëgg a satisfaire Amérique, du ma wax Amérique, mais Donald Trump bëgg a satisfaire benn nit, mooy Benjamin Netanyahu wala Israël d'une manière générale. Te li ko waral mooy ku ñu jàpp ci geño, maanaam dafa am li ñuy tuddee milaf axlaaqi yi, maanaam kii di tey Donald Trump ci jazirat Epstein, maanaam île boobu nga xamee ni gars yi dañ fa daan def lu ñaaw, da caa taq rip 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 rip. Te boo moytuwul, ñii di Israéliens yi dañoo yor ay dossiers yu fort yoo xamee ni luñ ko sant mën na koo def. Te Israël lii gëmewu ko. Amérique ànd ak Israël xeex Iran, non, parce que lenn la Israël di bañ mooy sarxul awsat, maanaam jëmmi Moyen-Orient bi, ku fi tolloog moom doole wala ku koy diir mbagg wala koo xam ne bu waxee du ko déggal, loolu lay bañ. Te kenn la ci mooy Iran. Boobu fan la àddina bi jëm rek ak ñu saay-saay yu bandi yi.